Ndax daa sosoo ci jant ak weer ba noppi moom di géej mbambulaan. Daa sosoo ci jant ak weer ba noppi di géej mbambulaan.
Moom Sëñ Fallu.
Borom xam-xam ko bind, Cheikh Ibrahima Massar.
Alaaj Pape, dégg nga lii?
Waaw.
Daa sosoo ci jant ak weer.
Ba noppi moom di géej mbambulaan. Cheikh Ibrahima Diop ba ko wax de, laqad tanashata min samsin wa min qamarin fa sirta baxran min al anwaari tasdaxir. Jant ak weer la sosoo di géej mbambulaan. Sëñ Moussa Ka way ko, allahu sul fadlul asim, ku mu jox ngëneel déefale yéem. Faadilu mooy fadlul xamim, turam wa doy na xarnu bi. Mooy doomi samsin wa xamar. Mbàkke mosoo bi nu ko jar mu napp yaari wenn ba mooy Bamba ci xarnu bi.
Ndeysaan.
Cheikh Amadou Fadal Daaru Salaam la feeñ. Ca ama wasi sëñ la feeñ fa Touba, am na ñu naan Daaru Salaam la booba, ca mooma at la mbër ma génn Daaru di sañ ci Touba, ñëpp yi waaru. Kazu Rajab la dajeel. At moom la sëñ bi sañ ci Touba.
Tëri ñaan nga.
Sëñ bee ko dalal jàng fii ci kër sëñ Chouaïbou, ñu koy wax Daaru Naar, mook Cheikh Moustapha. Sëñ bi bàyyi leen fi dem ci géej gi. Sëñ daama jàngal Cheikh Modou Fadal li mu wax mu mokkal. Maam Thierno ko jàngal xam-xam, maam Thierno ko yar. Jàng na ci sëñ Mor Jaara ilmu tafsir, jàng na ci sëñ Mbàkke Buso. Ma nekk géej mbambulaan. Ab kaamilam njëkk géej gi ba sëñ bi daataan jógee ci géej gi noppi na. Mook Cheikh Moustapha al Karim. Mu jógee ci géej gi ba dem gànnaar, yóbbaale na sëñ Fallu ak Cheikh Moustapha ak sëñ Bachirou, ñoom ñëpp demoon nañ gànnaar. Tarbiya gu taru gànnaar gu jabootam gi ci la bokkoon. Sëñ Fallu foofa doon na fa tarbiya ca gànnaar. Ci yéen Jolof sëñ Fallu demoon na, newoon ca tarbiya ga ba sëñ bi sañ ci njaareem. Ba 12 14 wala 13 14 mu jox leen ndigal ñu sañ ci dëkk, mu sañ ci Ndindi. Moom sëriñ Fallu. Bari jikko yi ne ci moom nag lool. Cheikh Ibrahima Diop dane yabnul xadimi la si yudxa bi fadilina maa naa la fadluka la unsa wala dakar sabaxta jiilaka fi ilmin wa fi adabin wa fi fadail lam tusal biha fikru. Dane doomi sëñ Tuubaa ji ñuy wax sëñ Fallu làmmoo na ngëneel yoo xam ne xel mënu koo xaram. Jiitu nay kemam ci xam-xam ak teggin ak ngëneelul yàlla. Mu nekk boroom xam-xam boo xam ne dafa géeju te ku dégg ay waxam xam ko, waaye mu jël lim bokk ak sëriñ bi muy way juróom mu jaay ko jënde ko taalibe bi. Jaay ko bi mu ko jaayee ba sëñ bi jënd jël njëg gi ba noppi mu joxaat ko ko andi.
Allahu akbar.
Loolu da ko bindit. Yaa ayyuha cheikhu nafis al murtaja yaa fatihan ma kaana qablu murtaja bi'tu bu nuwatiya bil irada lakum li kay oxza bi xarqi aada min ba'di ma staraytumuha minni fa inni ahdaytuha lakum bi xeyri man. Yaay sama baay, maa ko jaay bis ni ki tey ab taalibe la. Ku jaay am la njëg, njëg gi ma la ko jaayee ba nga téye ko, ba nga jox ma ko ba am moom ko, maa la ko joxaat addi bi xeyri man ni nag te topp ma ca di ñax. Jël lim bokk ak moom jaay ko. Lu sëñ Tuubaa wax ne noonu laa mel ci Rasulullah ci bëgg ko, mu ne noonu laa mel ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dana fàtte naay doom, fàtte alal, fàtte lépp. Mooy mu ne xubbi lahu dahra yughni an xubbi siwa.
Foofu loolu.
Sëñ Fallu te yes daadu fii kulli xiinin nag. Ba yegg ci ne saf ko du moo inda xubbil xadimi fardan ara. Ne dama ko bëgg ba rongoñ guy sotti ko sax farata laa ko jàpp ci ndax bëgg sëriñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Ba noppi nag yor makaarimul axlaaq, doon na sëñ Tuubaa ci lii. Yabnul xadimi lazi ma xalla saatuhu aatin yuraajihi illa salla faaqatuhu. Ku ma sa wàcc ci ëttam rek loo bëgg du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga gijël fallu xan ni. Jikko yooyu ma la wax léegi mooy du xotti saatir, du tas yaakaar, du daw ku ko laaj, ku laaj mu jox la nga giijal fallu xan yu la. Xam nga drapeau Sénégal bi ñetti couleur a ko composé, muy vert ak jaune ak rouge. Daana ci jël meloy boppam. Day wax ne du ma weer kenn muy vert, du ma weer kenn son, du ma sonal kenn, rouge du ma rusloo kenn. Ah, sëñ Fall ne du weer kenn, du sonal kenn, du rusloo kenn. Déedéet. Doon lu sëñ bi nag warista sa cheikh fi ilmin wa maarifatin wa man sa lazi laa yuri fiika waarisahu. Dafa doon sëriñ bi ci jikko, doon ko ci melo, am taxawaay bu rëy moom sëriñ Fadilu. Doon koo xam ne mooy xunmun faqiir, way ñàkk yépp mooy seen sàq. Nekkoon koo xam ne ku ma sa jàq baa nga tiit boo ñëwee fu mu sa njàqare dañ. Xajoo ñëpp seeni bang bang te bari yërmande. Nu waaye bala mel mu mën laa supporter.
Mas naa wax genn kilifa na ko gane si ma, mu ne ko man Mbàkke damay ganuk sën, damay ganuk sën bari taq-taq. Sëñ Fallu na ko may ëttub géej, boo ñëwee lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet.
La ilaha illallah.
Ganuk seen ëttub géej.
Cey Sëriñ Fallu.
Lu diis diig, lu woyof na tong ci kaw, bu duus ñëwee na ko toneet. Mooy xajoo gi lépp moom Sëriñ Fadilu. Moo tax sëñ Modou Mamoun Ñang nee na man wadda hudda min al axyaar wa man jafa hudda bil axyaar. Saa yoo ko bëggee bokk ca gaañu baax, sopp sëñ Fallu.
Saa yoo ko bëggee.
Waaw, man waddahu udda min al axyaari.
Billahi.
Wa man jafaahu udda bil axyaari.
Billahi.
Axyaar, axyaar.
Axyaar. Bokkul.
Saa yoo ko bëggee rek bokk ca gaañu baax. Moom Serigne Fadilou.
Fii Sëriñ Fallu.
Mu nekk koo xam ne moom Serigne Fallou liggéeyal Serigne Touba mooy yitteem. Serigne Fallou dimbale jaam ñee yitteem. Serigne Fallou dafa nekk citoyen boo xam ne modèle la ci tabax réew mi, waaye tabax adduna.
Dëgg la.
Jullit àqan la ndax matal na ponk yi tabax jumaa, bind kaamil, aj màkk.
Allahu akbar.
Alaaji Fallu ballu ban na nu juumun bi liw safut weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Alil fadilu mislum falaa taxisu jawaadan bi ximaaran fa saara isu. Na ngeen seere ne fekk jàngu leen siin ba Sëriñ Fadilu lay def Sëriñ Tuuba. Sëñ Fallu
Ndeysaan.
dafa boole woon xam-xam ak yitte ju rëy. 400 nangam mu fay ciy bor, fayal nit ci nit ñi ciy bor lu mat 600 et quelques millions. Mu fay ko ciy bor, maye ci wata lu mat 400 nangam. Yóbbu lim bu kenn xamul lim tollu màkk.
896 kay.
880 nangam. Tabax juma ba noppi dëkk néeg boo xam ne boo ci tegee kër goo xam ne boo ci tegee bira almen mu lakk. Bàyyi fi dara lu ñuy doon, lépp mu jox ko sëñ Tuuba. Am na njabootam ñoo xam ne 16 000 lañ doon am, ñooñ dañ na xool leen jumaa ji mooy seen wàll.
Allah, xool leen jumaa ji.
Mooy seen wàll. Sëñ Ahmadou Badawi nee na ab gameel ak garam bu ca laa doon sëñ Fallu.
Ab lan?
Ab gameel, bool, ab bool rek bu kii waaw laa doon sëñ Fallu. Te tabax jumaa ji toll noonu, miire armeel yi ba noppi dëkk ci këru ñax, dénk ngay ñax di fayi bor tey faji aaju. Xam nga ko nax lool te nangu ko nag ngir bañ a tas yaakaar yi kenn. Sëñ Fallu
radiyallahu taala anhu.
Moo waral mu nekk koo xam ne ñëpp la amoon relation bu rafet, umma islam bi yëpp. Moo tax loolu may na ko tiijaanub sëñ Fallu, njaagub sëñ Fallu, Naarub sëñ Fallu, nangami sëñ Fallu, nangami Ñëpp ko bëgg ndax alxalqu yàllu da ahabuhum ilay anfa'uhum.
Billaahi. ñëpp ko bëgg.
Mbindee fi njabootu yàlla ki ci gënal yàlla moo leen gën a jariñ. Melokaan woowu mu yoroon, jikko ju rafet joojoo taxoon ñëpp sopp ko, mu sopp ñëpp. Fi ne boo seetloo ci biir kër sëñ Touba, waxuma foo dem fekk ñu tuddee ko, waaye biir kër sëñ Touba njaboot sëñ Touba yëpp da leen a tuddee doom. Cheikh yi mu toppaa leen tuddee leen ay doom, ba tuddee ñoo xam ne ay doom sax nekkuñu ci réew mi. Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Modou Massamba Diop ak sëñ Modou Mamoun ak Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Xabbaan ak ñëpp mu di leen tuddee ay doom. Maam Mor Jaara borom Saam ak ba tuddee Ahmadou Rafaa ak Ahmadul Badawi ak Fanta Madi. Loolu lépp jikkoom ju rafet.
Jikkoom ju rafet.
Moo taxoon mu xajoo ñëpp moom sëñ Fallu. Bëgg Sëriñ Tuubaa jeex ci moom tàkk, te nangoo liggéey, te xam fi muy teg tànkam fi muy jaar. Loolu tax na ba sëñ Pape, jëmmi sëñ Fallu, ñi mu bokkal sëñ Tuubaa sax ko gën a bëgg.
radiyallahu taala anhu, Ñi mu bokkal sëñ Tuubaa
ñoo ko gën a bëgg. Waggar ko te nangu sañ-sañ ma bëtinam nag. Ku jubóog boromam la. Amul addis buy wax ne ab jaam dana jegeñ jegeñ lu yàlla ci ay naafila ak jëf yu baax ba mujj mu nekk nopp yi muy dégge, yàlla nekk nopp yi muy dégge, nekk bëtam yi muy xoole, nekk loxo yi muy jàpp. Ndeke ku nekkal yàlla tam doon dëgg, looloo lay may loolu.
Wallaahi.
Xam nga léegi-léegi ñu réyal loo xam ne ñàkk xam yàlla koy waral.
Waaw.
Fa isa sa'ala ibaadi fa anni qaribun ujibu da'wata daa'i isa da'ani. Yow mi amul connexion kay, amoo crédit, sa téléphone batterie néewu ci, mënoo jotee.
Déedéet.
Déedéet.
Boo ca sukkandikoo nag ba ne fii kenn du fi woote ak ku woote kenn du jote, yow yaa mënta jotee, mënee su laa jot, waaye am na ñuy jote ñu di leen jot.
Bàyyi leen ñu woote. Wallaay.
Te àggaleeg seen sago.
Mooy yegg nañ fa fañ war a nekk. Te bëgg nitu Yàlla lan moo ci nekk? Ci njariñ. Inna mahabbati awliya al axyaar kanzun azim min kunuzillah.
Ci Yàlla.
Is la yuhibbuhum ila man arada la an yafus. Ku Yàlla nëmul nga mucc du tabal sa xol nga bëgg gaa Yàlla.
Déedéet. Dëgg la de.
Kon Serigne Fallou léppam Yàlla la.
Radiyallahu taala anhu.
Léppam da koo jeexal ci Serigne Touba. Njabootam léppam, alalam léppam Serigne Touba la ko jox. Mu sa am dara lu muy bëgg. Sa nopp bu lay buy kañ sëñ bi da ngay defe ni kii sax du doomi sëñ bi.
Ndeysaan.
Yaa raiman misla cheikh yi mahlan fa lasta tara.
Doo ko gis.
Yow muy wër ku mel ni suñ sëñ bii doo ko gis. Mooy lii ñuy waxante rek suñu waa ji ñëpp ko bëgg waaye noonu dong ko am.
Wasalaam.
Loolu la daan wax wane loolu. Ba mu koy tagg ci diine la ko tagg. Xat jadda diin fa adwaaka naw xat bana.
Ndeysaan.
Dane sëñ Tuubaa mii dafa yeesal diine mel ni moo ko tabax.
Oh.
Daana ku tëy la woon koo xam ne ku ko mas a jàkk doo gis ci moom mooy ak wegeel.
Te yi mooy forte personnalité.
Waaw, moo nga xam ne boo ne ko jàkk danga koy xemee mbëgg ko. Waaye nag boo ne ko nag wegu nag.
Waaw.
Waaw, wegu. Nga xam ne loolu la boole woon.
Ndeysaan.
Loolu la sëñ Fallu muy def.
Radiyallahu taala anhu.
Sañ ci dëkk. Defari mbooloo. Te bi mu sañcee Ndindi bu dongo yi nekkee ci tool yi, bu ne càpp ci daara ji mu ne càpp kaamil bi. Man bu nawet jotee bañ tàmbali tool yi mu tàmbali kaamil bi. Bu ñoppee ci mbay mu noppi ci kaamil, boole mbay maag lépp jébbal sëñ Tuubaa kaamilam. Te li gën a yéeme ci yërmande sëñ Fallu, bindal na sëñ Tuubaa kaamil boo xam ne keroog bi mu ko bindee sëñ bi da ko teg ci dënn bi ne ko lépp mat na. Sàkkuwaat bu bindal ko beneen kaamil. Waaye xoolale ci sëñ Fallu jaayante ngir boroomam biggum bikki mbindum Alxuraan moom bu bind lu beneen. Waaye dana ko dama koy jaay ci sartu képp ku la sopp na doon na texe na mucc. Xoolal moom day demaale gaaw sëñ Fallu daa yéene maale ñëpp jàmm. Daa ma sa wax jenn jëmm ñu ñëw Ndakaaru, sëñ Fallu na ko ñaanal, mu ne ko maa ngi ñaan ku sukk jébbulu, ku sukk jébbulu Yàlla na dem àjjana. Sëñ Fallu na ko ñu jébbulu wul nag, mu ne ko sama yoon néew ci, mu ne ko yaa nay loola ci daxuus, waaye ñëpp daxuus, ñëpp daxuus loola ci.
Allahu akbar.
Ah, loolu mooy irham jami xal waray sëñ Tuubaa jële.
Billahi.
Waaw waaw.
Sëñ Fallu lu mu def ci sëñ Tuubaa la jële
Alora.
Seet.
daxuus. Waaw, loola ci daxuus waay. Waaw, mooy gaa yi bëgg a yóbbu ñëpp sawara rek ci yooyu. Maanaam moom jàpp nañ ne nit ñëpp xam naa àjjana moom nii ñu ko programmé ñoom moom nar naa dana wéet. Xam ginnaaw koo en du dem, ku la neexu du dem, ku la raw du dem, ku am loo amul du dem. Maanaam waaw dëgg yaay, waaw.
Nii ñu ko programme daal.
Àjjana Yàlla soxorul sëñ Pape.
Wax Sëñ Fallu na ñëpp daxuus na ñëpp dugg.
Mu ne ko lu la ci ñëpp daxuus.
Lu la ci. Allahu akbar.
Yàlla dugal ñëpp àjjana teewul ni Yàlla yóbbu ñëpp sawara teewul pour moom Yàlla loolu du yàqul ci dara wàññi ci cëram.
Dëgg la, déedéet, du ko wàññi dara, du yokk ci cëram dara. Déedéet.
Waaye yërmande sëñ Fallu waral loolu mu xajoo ñëpp.
Wallahi.
Bi Jumaay Tuubaa ji noppee bi ñuy wër barab bi danaan sëñ bi fii lañ toll tollale la fi, buñ ko weesoo weesal la ko loo jërut amut.
Dëgg la de.
Kii
Boo foofu la jumaa ji toll, mu naan ko fii lañ toll tollale la fi, buñ ko weesoo weesale la ko waaye loo jërut amut,
Ëpp na lépp.
loo jërul amul.
Loo jërut amul.
loo jërut amut.
Ëpp na lépp. Ndeysaan.
Kon lam jaayoon ci digganteem ak sëñ Tuubaa moo indi loola.
Ndeysaan.
Te defe naa réew mi ñu bari xam nañ sëñ Fallu lu ñu jëflanteeg moom. Boo doon wër tey def micro trottoir di laaj, da nga dégg ko ne sama maam nee na sëñ Fallu ne ko woon, sama maam nee na sëñ Fallu ne ko woon, sama maam nee na sëñ Fallu ne ko woon. Sëñ Fallu yi mu doon def daa leer ñañ ñi mu ko doon def seeni maam ak seeni baay ne fi,
Mag ñaa ngi fi. Ñu ngi ci bët.
ñi ngi fi. Sëñ Fallu 68 fi bàyyi ko.
Mag ñaa ngi fi.
Kon lam def ñi jëflante loon seeni maam ak seeni baay, ñooñu lam defar loolu ñi ngi fi. Wax loo ko mënta wax ak faj ko wopp ak loolu ñaan Yàlla la déggoog moom. Waaye da ngay xool lim joué, lim dund ngay xool ñaata dëkk la sëñ Fallu sanc,
Dëgg la. Bëri na.
ñaata nit la sëñ Fallu tërbiye,
Bëri na lool.
eggale gi mu eggale jumaa ji Cheikh Moustapha tàmbali ko mu yeggale jumaa ji ba julli ko rek. Loolu ci yan jamono ko sëñ Fallu eggale, ban effort la ci def ci booba jamono, lan la ko jaraloon ci boobu taxawaay.
Ci boobu jamono. Allahu akbar.
Xam nga modèle du fi jóg.
Ndeysaan.
C'est que lu waay mënul day xam ne moom ko mënul. Damay bëgg loolu toujours ñu di ko bàyyi xel. Am na ñooñ waxtu wi ngay wax yow di jàpp ne kenn doxut, da nga leen a gisu ndax danoo dem. Xam nga taxaw ci gaar bi si gisoo kenn ci arrêt bi naan no dëkk bi dañoo yeewoo ko, fekk yegg nañ.
Waaw kay. Dem nañ.
Yow 6 heures nga jóg, gars yi dañoo tëdd ñoom.
Dañoo reer rek taal.
Dégg nga wax.
Dem ci arrêt bi nag naan Naan dañoo yeewoo, fekk dañoo dem.
Naan dëkk bi dañu yeewoo.
Nga jàpp ne kenn demul.
Waaw.
Kon daal gara sa gis-gis daal foofu la yem.
Waaw.
Fekk na gars yi dem nañu.
Fekk na yow da ngaa gisul kenn, fekk gaañ dem nañ. Xam nga tey par exemple.
Wallaay.
Misaal.
C'est
Sëñ Saliou mii mujj ci doomi sëñ Touba yi.
Radiyallahu taala anhu.
Radiyallahu anhu.
10,002 la fi bàyyi ci dongay laxasaay. Te ab dongam du yalwaani. Moo lay dundal, di la faj, di la wodd, dëkkal la, di la jàngal te doo fay.
12 000 ndongo.
Waaw, loolu koo xam ku ko def ci kuy woote ci diine l'islam. Kon bu ñuy wax ci éducation defar nit, xanaa war nañoo jël ci moom misaal. Koo xam ne ñaari doom mënoo koo seere. Li may wax ne ku sa ñaari soxna jubóowul mënoo defarum penc di.
Dëgg la de.
Loolu nag moo dal ñu bari Sénégal, dañoo war a ànd nekk benn te yow sa ñaari soxna jubóowul. Fi ne boo réglé woon ba sa ñaari soxna rek jubóo rek, ban bàyyi àtte bi rek, penc mi jag. Fi ne kenn ku ne ña nga war a jubóol jubóol ak ñoom rek, ñeneen ñan war a jubóol jubóo. Waaye ba ci sa tool, nawet bi ñëw nga bàyyi fi sa tool mu booy. Xam nga te yaa ngi sëpp sa gopp dend ak kenn ab toolam ñax ma bari fa, nga sëpp sa gopp au lieu que nga bay di yéemu ci ñaxam mu bari ma. Naan sa waay toolam bii ren dugubam ji dana yàqu wala gerte bi dana yàqu, mais yaa ngi taxaw yow tee ngaa bay.
Du xool jàmm. Fekk yow bàyyi ko.
Ñu baax ñi looloo taxoon ñu raw. Xam nga sëñ Fallu, xoolal ni nit daan def mel ni da nga koy nax te da koo xam.
Radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan.
Ñëw na ko damaa reyu tubaab ak dama am soxna mu am gone yow laa ko tuddee. For gone gu tudd Fallu ñëw na ko kii Fallu la tudd ak lépp mu supporté.
Allahu
Loolu mooy jikko ju rafet.
Ndeysaan.
Ndax yaakaar lay bañ a tas. Kon jikko yooyu buñ bëggee sëñ Fallu dañuy wax ne nit ku mu bëgg da koy roy.
Nuru ko.
Kon jikko jooju rek yooyu lañ war a roy. Bañ a bëgg mag ñi ak yéemu ci ñoom te duñ roy seenu dox yi. Te wallahi ku la dàq jotu la lu mu for sànni la.
Dëgg la.
Ku la dàq jotu la lu mu for sànni la.
Wallaay lu mu for sànni la.
Te nag nit day am fulla. Nit day am fulla. Am nañ ay royteef. Nañ leen roy. Te yéenente ñëpp yéenente jàmm. Lu waay bëggal boppam mu bëggal ko mbokk. Ab jullit sax moo warul la toog di xalam ci mbokkum jullitam ab safaan.
Wallaahi.
Warta am jot.
Ab jullit warta def loolu. Daa war a bëgg ñëpp mucc.
Dëgg la.
Ba noppi xalaat na bu fekkee ne am na kenn ku dul mucc moom la war a doon. Moom mañ ko jorte kenn nag. Waaye defe na yow yaay mucc waaye ñu si dul mucc. Loolu du jikko. Kon ginnaaw waxtu wi jot na.
5 heures du matin. Waaw.
Ah, doyaluñ de.
Sophie na indil xëdd bi.
Ginnaaw mënta doy.
Xëddaale waaw.
Kilifa yii ne xanaa man danaa leen tudd kon.
Waaw, man ma jox la sama addiya sëñ Fallou rek.
Waaw.
Doyaluñ de.
Waaw.
Bismillah.
Kenn doyalul.
Léegi Pape, na nga ko laaj ñaata la denc.
Ah.
Parce que bu fekkee ne matul, am na kuñ ko bëgg a jox te mu ngi ci plateau bi toog. Bu ñeent yi matul rek am na kuñ ko mën a jox.
Comprendre ma.
Ah, doo géer. Doxal ba nee xam nga li ma la wax.
Ah waaw, maa ngi lay doog a dégg.
Kenn doyalul gan.
Macha Allah.
Lii maa ko def addiya Sëriñ Fallou.
Macha Allah.
Waaw.
Tubaarkalla.
Waaw.
Ah, lii moom.
Maa ko def addiya Sëriñ Fallou waaw.
Ah waaye sëñ Pape lii moom doy na waar.
Ma yor lii moom. Lii moom yéeme na di.
Addiya Sëriñ Fallou.
Jërëjëf.
Lu ma am moom la.
Macha Allah.
Tubaarkalla.
Lu mel moom la.
Macha Allah.
Waaw, njàng mi soriwul, xam-xam bi bëriwul, waaye moo waral sama coow li. Yàlla nañu ko yàlla fayal.
Ndeysaan.
Ak soppey Serigne Fallou yëpp.
Macha Allah.
Waaw.
Jërëjëf.
Tubaarkalla, jërëjëf sëñ Pape. Yal na yàlla fay. Yal na yàlla nangu.
Allahumma amiin.
Noo ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Maa ngi sant kilifa yi ma doon wax, sëñ Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir. Sëñ Ndooy mi ngi koy wax léegi. Barki démb rek gis nga ko mu ñëw sama kër.
Dëgg la.
Dama jàll si sama waajur mu nekk kilifa gu baax gu woyof. Keroog dafa wax baat bu yéeme, dama ne ko dane ñëw gi ma fi ñëw du bëgg gi nga ma bëgg, waaye bëgg gi nga bëgg sëñ bi ma fi indi.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Daan na ma bëgg sëñ bi xaas la, daan na ma bokk ci sëñ bi xaas la, waaye la cay tax a jariñu mooy liggéeyal. Sëñ Bas ku mat a ñaanal la.
Ndeysaan.
Lim yanu ci yoon wi. Te kenn du yeb yoon wi jaare ko ci moom. Kon maa ngi koy nuyu ak sëñ Alaaji ma ne fa moom. Sëñ Abdou Samad mi duggoon léegi moom sëriñ Chouaïbou ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Amsa moom Cheikh Abdou Lahad borom Xuddaamul Xadim mook sëñ Basiiru Coro.
Ak sëñ Modou Kara Mbacké Noreyni nga xam ne moom.